Lat Diop mii ñuy wax ñu ne dañ koo téye, bu dee moo sàcc tam leer ko ne moo sàcc, nañ ko tëj, ndax ëpp nit ñi ay moroomam gënu leen. Bu dee tëj deful dara nag, bu dee deful dara nañ ko génne ci nu mu gën a gaawee. Buñ ko fa teewee une minute tooñ nañ ko. Ndax réew mi sama seet war na ma loo xam ne ci digganteem Ousmane Sonko ak Diomaye Faye mii nga xam ne nit ku jub la, nit ku baax. Ousmane Sonko ñoom ñëpp nit ñu baax lañ, waaye sama gis seen diggante nit ñi di ci jóg, am ñu ci jóg ñoo xam ne ñi ngi def ay xërëm. Sama seet moom ma ko woon su ma tiimee doom bi lu ma la wax du dañ. Yaa ngi dégg, mook Diomaye seen diggante ñi ngi ciy def yëf yoo xam ne si doy na waar lool. Nu mu gën a gaawee Ousmane Sonko na ci jóg def sarax yii ma koy wax, bu ko defee insha allahu rabbi dina loolu dara du ci am. Seen diggante am na fu leen Yàlla dugal, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi koy jéem a loxarti. Waaw, loolu nag su ma sañoon moom Ousmane Sonko dina jëfe sarax yii ma koy wax.
Sëriñ bi, dégg naa nag wàllu leen Yàlla may na lu doy waar mbirum seet. Dégg naa boo tiimee sa li nga xam te ne moo ne suuf, lépp loo wax rek Yàlla dana ko nangu ci kàttan suñu borom.
Waaw, xam nga doom bi dafa doon matt boo xam ne garab gi matt mi doone këriñ, ñu defee ko doom bi, moom lañu war a lijjanti ba noppi. Gan garab la ak ban matt la ak lu ko def doom. Su ma jàkkaarloog moom, su ma ci defee li may def, lu ma la xool ba wax la ko, dara du ko dindi ci àdduna.
Ci doom bii nga wax, boo tiimee lépp loo ci wax rek.
Doom loolu moom man rek ci réew mi maa ko fi yor ci réew mi. Réew mi ngi gis li muy yaatu yaatu maa fi seete lii. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko, ñi ma xam. Waaw, xam nga Sénégal dafa bari ñoo xam ne dañuy naan dañuy seet, dañuy seet. Waaye sama seet moom ci àdduna, ku ma ko defal ba seetal la li ma lay wax, dara du ko dindi ci àdduna, loolu la Yàlla dogal.
Kon mbirum Lat Diop ci lii nga xool gis ko.
Waaw, Lat Diop 3 fan ak nii ma gis mbiram. Biñ koy woo wax naa ko, bi naa dinañ ko woo, maa ngi koy wax ay nit. 3 fan a ngi nii mën a Lat Diop maa ngi gis mbiram rek. Waaye su fekkee daal moo def na fay, na génne, nañ ko tëj bu mu génne lim jël. Bu dee defut nag nañ ko bàyyi.
Mais li nga ma wax nga ne ma am na ñeneen ñoo xamante ni dinañ leen woo.
Waa, dinañ leen woo, des na. Am na ñeneen ñun war a woowaat, ndax ñoom ñi ngi ci seen i tànk na ñoom yëguñu loolu. Am na ñoo xam ne génn nañ, dem nañ bàyyi, dem nañ, génn nañ réew mi, kenn gisu leen. Waaye ñi fi ne am na ñoo xam ne dañoo wóolu seen bopp, waaye ci suuf lañ dem de. Waaw.
Sëriñ bi, loolu dinañ ci waxtaan, ndax mbirum Lat Diop wax nga ma ci lu doy waar loo xamante ni amaana mënuñu wax lépp, mais li ma bëgg ñu waxtaan ci mooy wàllum nopp. Wàllum nopp, dégg naa tamit sëriñ bi yaa ngi koy joxe nit ñi xam la ci bu baax a baax a baax. Wàllum nopp, yan secret nga ci am?
Waa, nopp yi ñu ci yor, li ma ci yor ci ay secret dafa bari. Li ma ci yor ci secret dafa bari, waaye yor naa ci boo xam ne boobu ku ma ko defal ba liggéey ko ba fas ko, ki ngay fas fu mu mën a nekk ci àdduna, yow jërul sax ngay yow toogal rek, moom moo lay woo.
Dégguma sëriñ bi, nga ni li ngay liggéey ci nopp.
Li muy liggéey ci nopp, fas laa koy def. Fas. Xam nga nopp ay bind, ay xaatim, ay denc day fa dafay yéex, mais dama lay fasal. Bu ma la fasalee, ki ma lay fasal, insha allahu rabbi, moom moo lay woo téléphone. Yow bul def dara, yow toogal fi nga toog.
Maanaam 3 fan.
3 fan mu woo la. 3 fan. 3 fan laay fas man, mu woo la. Mu woo la, moom moo lay woo boppam, bëgg laa gis. Dootul am sago. Loolu la Yàlla def.
Kon nopp bi boo ko defee ci 3 fan yi nga xam te ni moom nga soxla, li nga ci bëgg alaa kulli haal dana am.
Insha allahu rabbi, yi moom dama cee bari ay kii yi ma mën a xam, mën naa ko teg fi sama téléphone, génn ko wan la ko. Ñi ma woo di sant ak a gërëm ba bitim réew. Li ma yor kay lu wér la, ban yoruma yëfi gone, yëfi mag laa yor. Waaw.
Mais wàllum kayit yaa ngi ma ciy wax léegi ne ma waa Europe dan lay woo, ñu ci baree bari xam wàllum kayit kenn gënu la ci gaaw.
Waaw, wàllum kayit moom dimbali naa ci ay nit ba tàyyi. Moom dimbali naa ci ay nit ñoo xam ne mënu ma ko wàññi. Ñoo xam ne si man am na ñoo xam ne sax fan nekk ci réew mi amuñu woon ay kayit. Man maa fexe ban am ay kayit foofa. Xam nga ay kayit yi fii lijjanti ko moo gën a yomb, waaye lijjanti kayit yu nekk foofa ci biir réew moo gën a jafe, te dama koy lijjanti. Ma wax la sarax yi nga def, li ngay def, bind li ma lay defal, nga laal ko, insha allahu rabbi ami kayit lépp yomb la. Loolu ngut loolu man Yàlla def na ko ci man. Waaw.
Maanaam daf lay woo nga mën ko leeral sarax yi, da nga koy def fii wala moom moo koy def?
Sarax yi man su ko neexee mën naa ko defal fii, su ko mënee, su ko jekkoo foofu, soo dee mën na ko jërul man mooy def dara. Waaw, moom moo koy defal boppam. Waaw.
Mais commerçant yi nag ñu ci baree bari wàllu wërsëg, da ngay dem seen place yi di leen defal li nga xam ne mooy wàllu wërsëg. Yàlla dimbal na ci loo xamante ni képp koo jëflante ci wàllu wërsëg rek, Yàlla mën na ko defal xéwal. Maanaam jumtukaay yooyu ngay nu mu demee?
Waaw, commerçant yi man dimbali naa leen ba tàyyi. Ñiy jaay karo man xam nañ ma. Ñiy jaay karo fii ci dëkk bi, ñu ci bëri man maa leen di ñaanal borom karo yi. Damaa tiise foofu rek. Waaye am na ci ñoo xam ne moom wàllu gën a liggéey, ñii dañuy jaay leneen, ñii ñu ngi ci yeneen, ñi yor ay place, ñi yor ay magasin. Ñoom ñëpp ku ci ne laal nga sama, jël nga sama garab, boo ko jëlee yow yaa may woo. Yow yaa may woo, damay fàtte sax ne man yow ki jëflante woon nan mu woowaat ma téléphone. Damay fàtte ne ki jëflante nag moom mu woo ma di ma sant ci, ma ne ko ci lan, mu ne sama mbir moo doon kii, incha Allah Yàlla daal def na ne maanaam tawfiix na daal. Waaw, man loolu laa ci am, ndax man li ma yor Man dama koo xam te jarbu naa ko bu baax a baax a baax, te avant may gën di ko joxe dama ko lijjanti ba mu wér, ma doog ko gën a wax ko.
Mais wërsëg, ñu ci baree bari dañuy liggéey, yor seen liggéey di góorgóorlu, waaye seen wërsëg demul noonu. Lu waral loolu?
Waaw, wërsëg yaram bu taq lay doon. Ñàkk wërsëg moom, boo gisee boo ko ñàkkee rek, xamal sa yaram am na lu ci nekk. Waaw, nit koo xam ne si sa yaram dafa taq, cat nekk ci yow, ay liggéey wala ay rab, yooyu yëpp am na ci biir boo xam ne bu na ko sangee 3 fan, lu nekkoon ci yow bu ubbeekul moom jërul sax nga may waat.
Kon bu ma déggee, wërsëg biteel lay doon boo xam te ne 3 fan nga ko jël.
Biteel la, biteel la, waaw, ndax dañ koo defar ba mu bari, ku nekk dañ la ci duyal, nga dem yóbbu sa kër, nga di nga sangoo ko 3 fan yu tegaloo. Insha Allahu rabbi, lu nekkoon ci sa yaram day set wecc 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 wecc. Insha Allahu rabbi, xéewal yomb la, loolu lijjanti si yomb la, waaw.
Ñi nga xam ne dañuy am wërsëg waaye seen wërsëg du toog, maanaam lu ñu am rek daanaka day demaat, mën na am léegi liggéey, léegi am xéwal, mais day demaat, du xam fa fu mu jaar.
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy ku sa yaram tax rek, yaram bu taxee def loolu, yaram bu tax rek mooy def loolu. Yaram bu tax, bu sa yaram taxee mënoo am dara dara ci àdduna. Bu sa yaram taxee moom doo doon lijjanti, buñ la joxee garab nga sangoo ko sax doo gis résultat, parce que sa yaram ba am na lu ci nekk, da nga ko war a dindi. Nga war a am sarax. Am ñoo xam ne sarax mooy gàllankoor seen biir, am ñoo xam ne du sangu sax, sarax rek bu ko defee, saraxe kese bu ñu ko defee seen. Maa ngi nag baaxee doomi aadama yi, waa réew mi yëpp, sarax yi nga xam ne si génn na ci sama mbir, ci sama seet. Bu ko Yàlla dogalee, ku ko man, ñaari ginaar yi maa ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax. Ñaari ginaar yu xonq moom la ñuy rendi ci digg kër gi. Deret ji dina am 3 fan ci kër gi, ñu doog koo raxas wala ñu gas ko suul. Ñaari ginaar yi soo ko rey, sa waa kër mën nañ ko lekk, ci koo ci yéene rek mën na ci lekk, na ci xewlu. Waaye deret ji moom, fi ngay deret ji fi muy nekk na ko asa diggante asamaan na ko tiim, waaye bu ko dara tiim, na def directement ci kaw asamaan si mu jàkkaarloo moom, mu am 3 fan, 3 jours. Jinne yi incha Allah danañ jël seen wàll li ñu bëggoon, danañ ko def, te boobaa jàmm dina am, ak sa waa kër di ngeen am jàmm, réew mi dina am jàmm. Sarax bi dañ koy def bisu altine, bisu altine lañ koy def incha Allah. Bu ñu ko defee, réew mi yi ngay dégg yëpp dana sedd guy, reyante beeg accident yeeg gaal yi yëpp dana wàññeeku incha Allahu taala. Maa ngi koy soñu, sarax bi lu ma ñor la, lu ma ñor la, yàgg naa ko wax. Ginaar yu xonq ñaar, waaw, ñu rendi ko ci digg kër gi rek incha Allah. Waaw, ba am 3 fan ñu raxas deret ji, waaw, ñu jël yax yi boole ko suul. Incha Allahu rabbi taala, réew mi dina am jàmm, dina sedd, barke Alxuraan.
Jërëjëf sëriñ bi, ma bala nga tàggatoo ak mbokki internet yi nga xamante ni tey ñoom la doon seetaan fi nga xamante ne mooy Thiowli Sénégal.
Waaw, kon ñu ngi ñaanal waa réew mi yëpp, di ñaan Yàlla def réew mi, Yàlla def fi jàmm. Ku mel ne Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne nit ñi xamuñu ko, waaye man xam naa ko bu baax a baax a baax. Waliyu Yàlla la, Yàlla ko fi teg. Lu xanaa xamoon ne moom lu mu ñaan Yàlla def ko. Diomaye lu mu ñaan Yàlla def ko, suñu borom def ko, dafa jubóog suñu borom. Te nit ñi xamuñu loolu, moom président gi lañ gis ak adduna oto yeeg yooyu yi ko wër muy dem ak ñëw, waaye lu mu ñaan suñu borom def ko, nit Yàlla ko jubal.
Waliyu la.
Waliyu la, loolu man maa ko xam, ñi ko xam bëriwul. Waaye Diomaye Faye dafa am lu ne ci moom, lu Yàlla def ci moom, te incha Allah rabbi taala waa réew mi dinañ ko xam. Réew mi dinañ dem ba foo jaar, foo jaar di nga gis maanaam lii ne lii ay xéewal la lépp incha Allahu taala. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla def tawfiix ci jàmm ak jàmm ci réew mi. Waaw, wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi. Tey rek kin seetoon muy naaru Sëriñ Fallou, di góor Yàlla, di ñaankatu Yàlla boo xamante ni nit ñi xam nañ ko bu baax a baax. Donte guddi na sax, mais dañu ñëw ànd ak moom, waxtaan ak moom ci li nga xam te ne moo nekk actualité. Sëriñ bi, danañ def numéro yi ñi nga xam te ne ñoom ñoo bëgg a jokkoo ak yow. Di rafetlu bu baax a baax dalal bi, ñaan Yàlla nga gudd fan ba li nga xam te ne nit ñi yaakaar nañ ko jaam Yàlla ci yow nga matale ko ci kàttan suñu borom. Jërëjëf sëriñ bi.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.